Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di siyaare kenn ku nekk turam ak santam, di balu xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Wasalaatu wasalaamu ala qaa'ili sikri saanihina tansilu rahma. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, delsi nañ ci ndimbalal Yàlla, fas yéene am lenn lu ñu fas yéene dellusiwaat ci fàttaliku mag ñu baax ñi, ngir dana tax ñu mën a xam fu ñuy teg sunu tànk bu baax a baax a baax, ngir loolu moo ñu mën a jëmee ca kanam. Te xam ngeen ne toll nañ foo xam ne tey am na kilifa gu baax goo xam ne àddina dutu ko fàtte mukk, mu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di doomi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Yàlla na ko Yàlla taas, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, am na ko Yàlla dolli ay xéewal ak i leer ak i ngëneel ci barkeem Seydina Muhammad, barke waajuram Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Abdoul Ahad nag mi ngi bokk ci ñaari famille, famille Maharam ak famille bi nga xam ne moom la ñuy wax famille Njaxate, muy ñaar ñoo xam ne seen askan la bu yàgg ci diine ak ngor, askan wu yàgg ci nag ci ak taalube, di askan wu yàgg ci alxam-xam ak alxuraan ak fegu ci lu baax ak nekk ci lu baax ak digle lu baax ak jàng ak jàngale alxuraan ak liggéey. Famille Njaxate boobu yi nag Cheikh Abdoul Ahad bokk, xam ngeen ne nit bala nga koy mën a présenté da ngay jaar ci aw askanam. Askan woowu nag mi ngi cosaanoo Mali, Mali ci benn dëkk bu ñuy wax Kabakuta, ci góor gu ñuy wax Amari Kaba. Comme ni santu ndaam mel rek, nga xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam la jóge jaar fi nga xam ne mooy Mauritanie ñëw Sénégal ba ñu baax ñëpp bokk ci. Noonu it la sant Njaxate wi jóge fi nga xam ne mooy Mali, ci dëkk boobu ñu tudd di Kabakuta te Amari dëkkoon fa. Ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké cosaanoo ak kilifa yu baax yu nekk ci biir Sénégal. Amari moomee dëkkoon Kaba nag, Kaba jooji moom la ñuy dàkkentale ñi sant Jaxate naan Jaxate Kaba Yéeri, Jaxate Kaba Yéeri. Kaba googee mooy Kaba ga ca Mali. Amari moomee nag moom moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Moussa Farimata. Moussa Farimata moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Yoro Jaxate. Lamine Yéeri Jaxate bokk moo jur Yéeri Tàkko Caam. Yéeri Tàkko Caam mii nag waa ku ñuy wax Tàkko Caam ci boppam moo ko jur. Yéeri Tàkko Caam mii nag moo jur it ku ñuy wax Aymiru Caam. Waaye Yéeri Tàkko Caam mii moo jur ku ñuy wax Alsaan Kumba Sagg Jéey, mi jur Baba Xari Njaay. Baba Xari Njaay, Baba Xari Njaay jur Njàmme Baaba. Njàmme Baaba nag yoroon na ñaari soxna, ku ñuy wax soxna Mbàkke Maharam ak ku ñuy wax Lingeer Astu Jóob. Soxna Mbàkke Maharam mii moo jur Madu Gurel, waaye moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Xaadi Amar Soxna. Xaadi Amar Soxna mii moo jur Alsaan Jaxate. Alsaan Jaxate jur Xari Kumba Jaxate, mi jur ma Xuja Fa Faal, mi jur Soxna Jaxate, mi jur Sëriñ Moussa Basiru. Waaye Yaaba Xari Njaay mii nga xam ne Alsaan Saggu Jéeye ko jur, moo jur Masata Baaba. Masata Baaba moo jur Ahmadou Kaladaan, mi jur Masata Binta Doon. Masata Binta Doon mii nag moo jur Ahmadou Asta Jaxate. Ahmadou Asta Jaxate moo yoroon soxna si ñuy wax soxna Jang Silla, mi jur sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Abdourahman Jaxate ak sëñ Alsaan Jaxate, sëriñ Mbàkke Jaxate, sëriñ Balla Jaxate ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate. Kon ñooñu ñooy famille Jaxate, ci càll la googu la ñu cosaanoo. Waaye Njàmme Baaba mii nga xam ne moo yoroon soxna Mbàkke Maaram, am ci Xaadi Amar Soxna, mi jur Alsaan Jaxate, mi jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Xari Kumba Jaxate, mi jur ma Faal ma Xuja Fa Faal, mi jur soxna Jaxate, mi jur Sëriñ Moussa Basiru. Njàpp Baaba boobu ba tey moo yoroon soxna suñuy wax Lingeer Asta Joor. Lingeer Asta Joor moom yi nag ci wàllu boppam moom moo jur ku ñuy wax Absa Jaxate Mbuumoon, moo jur it ku ñuy wax Masata Asta Jóob. Waaye Asta Jaxate Mbuumun mi, Absa Jaxate Mbuumun mi, ku ñuy wax Maysa Toor Sàmba ko yoroon, jur ci Ngóone Latiir mi jur Lat Joor. Waaye Masata Asta Jóob mi moo jur Yumbur, mi jur Rakkin, mi jur Lingeer Biige Jo Ngóone, mi jur Kumba Mbayaar, mi jur Sidi Jóob. Waaye ba tey it soxna Mbàkke Maaram mii nga xam ne moo jur Xaadi Amar Soxna, ba tey moo jur Moussa Daaro. Moussa Daaro mii nag moo jur Moussa Daaro ak kii nga xam ne moom la ñuy wax Ibrahima Soxna Mbàkke. Waaye Moussa Daaro moo jur Soxna Absa Jaxate, waaye monsieur Daara ba tey moo jur Xaadima Jaxate Kala. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo cosaanoo ci fi nga xam ne mooy Njaxate. Njaxate goog yi nag xam ngeen ne jóge Mali, Tàkko Caam mii nga xam ne moo jur Yéeri Tàkko, nga xam ne Yéeri Tàkko tey boo jëlee tur wi boole ko Kaba, moo tax ñu naan Jaxate Kaba Yéeri. Waaye Tàkko Caam moom yi mook Adama Caam mi jur Cheikh Omar ak Kumba Caam mi jur Ramlo. Kumba Caam moomu Njaay Demba Sene ba gaye ko yoroon, waajuru maanaam satu maami Alaaji Malik, am ci ku ñuy wax Aramlo. Aramlo mii nag moo jur Daramaan, Daramaan jur Bakary, Bakary jur Fawad Wele mi jur maam Ousmane mi jur Alhaaji Malik Si. Kon Njaxate gii moom it ñi ci branche dafa bari. Ñu fas yéene waxtaane jëmm joo xam ne nag mooy Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi feeñee njëriñ ci atum 1332 ci hijriya, ci diggante soxna Mariama Jaxate ak ki nga xam ne mooy Cheikh Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Waaye loolu mi ngi yemook 23 fan ci weeru koor ci atum 1914. Loolu mi ngi amee ci njëriñ. Keroog mu gënee jamono nag, Serigne Touba nee na na ngeen ma ko jàppal, fonkal ma ko, ndax am naa ci moom yaakaar, te yaakaar yi Serigne Touba du tas mukk ci àddina. Loola tax na wax nañ ne ak lenn ci ak ay kolam wala ay kaalam moom la joxe ñu muure ko ko ngir mën koo wormal. Loola it wax na ne keroog bi nga xamee ne ñi ngi koy jox tur wi, ci la waxee ne nag na ngeen ma fonkal bis boobu, ndax gan gu ko gën mosu fee ñëw, te gu ko gën gannaawam duutu fi ñëw. Loole nag feeñ na ci dundu Cheikh Abdou Lahad lu bare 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 bare. Cheikh Abdou Lahad ku ko xam ci loolee Sëñ Tuubaa wax ci moom tam feeñ ci moom, xam ko ci alxuraan, da nga xam ne Cheikh Abdou Lahad bokkut ak kenn, te kenn du moom. Waajuram way soxna Mariama Jaxate yi liggéeyal ko liggéey bu rëy, na soxna Jaara liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu Cheikh Moustapha Diallo, Cheikh Fallou Diallo, keneen ku ngeen ci gis mën a kon feeñati na foofee ci ki nga xamante ne si mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne moom la bokkal Serigne Touba wax na ne Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ne da koy wax naan Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, xam ne moom lañ ko jëkk a woote ci doomi Serigne Touba yi, nee na moom mi ko wax sax xamu ko. Nee na moom mi ko wax xamu ko, waaye Yàlla dogal nag nam ko waxee noonee la demee, ndax loolee nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ca moom. Keroog boobee Serigne Touba waxee nag ku ngeen fi gisati man na gannaaw bi ñooñu jàllee, loola feeñ na ci Serigne Touba, ci Cheikh Abdou Lahad, ndax wax na ne sama jëmm ji Serigne Touba da ko jël xar ko dugal ci jëmmam ji di ko defloo ak di ko waxloo. Kon looloo tax ñu naan ko Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Kooku nag moom kon ku nekk war nga koo bàyyi xel. Kon nag kooku bu feeñee noonu sëñ Abdou Serigne Touba wax loolu ci moom, tam bokk ak ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Souhaïbou Mbacké, ak ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Aïchatou Mbacké, ak sëriñ Abdoul Baaxe Mbacké. Kon kooku yaakaar naa ne nekk na jëmm joj tey jii warees na ko fàttaliku ngir ci la ay ngëneel nekk. Bi mu tolloo ci dal alxuraan it wax nañ ne Serigne Touba ko dalal, jël ko jox ko nijaayam Serigne Amsatou Jaxate. Serigne Amsatou Jaxate boole ko sëñ Saliou ak ki nga xam ne mooy Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Samad. Waaye wax na ne bi ko Serigne Touba joxee dana ko nag joxuma la ko ngir ne seen nijaayam nga, dama la ko jox ngir li nekk ci yow nga def ko ci moom. Moom it mu jël ko jébbal ko Serigne Alsaan Jaxate. Sëñ Alsaan Jaxate moo ko jàngal alxuraan ba mu bind kamil. Bi mu bindee kamil nag fekk sëñ Touba wàcc bu liggéey. Jamono joojee nag sëñ Amsatu Jaxate boole ko sëñ Alsaan, sëñ Alsaan Jaxate ànd ak moom jox ko delloo ko sëñ Amsatu Jaxate, mu ànd ak moom ba indi ko ci sëñ Modou Moussa, jébbal ko seen kamil yooyee. Wax ne ko nag lii mooy li nga xam ne moom la ma sama seen waajur wa santoon ci ñoom, kon def naa ko, matal naa ko. Gannaaw ba nag ba loola jàllee nga xam ne xam-xam ba jàll na, fekkoon na la ko jiitu ci nekkuk Serigne Touba, mas naa ànd ak moom ñëw ci ki nga xam ne mooy Serigne Touba. Waaye bi mu ñëwee mu am saar wu mu ko doon tariloo, mu mel ne da koo mokkalul wala da koo fàtte. Serigne Touba ne ko fàtte kuy fàtte ci njabootu saytaane la bokk, kon duñ bokk ci man. Daal di koy ne ko jegesil ngir bëgg am lu mu def ci moom ngir tuuti mën a fàtte alxuraan. Bi mu dikkee ne ko ngaal mu ngaaw, daal di am lu mu tari taf ci gémmiñ nga. Keroog la Serigne Abdou Lahad noppee fàtteeti lépp loo xam ne fii xam na ko ci alxuraan wala ci xam-xam wala ci xasida wala lu mën a doon. Loolee feeñ na ci ay biiroo xam alxuraan nu ko ci neex lay tibbee, te kenn ko ko mos a dingat ci àddina li dingatkat yi bari bari bay dingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñoo dingat Cheikh Abdou Lahad ci alxuraan. Alxuraan joojee nag laata ñuy xuus ci wax ji lañ bëgg a am luñ ci wax ci cër bi ko ci Sëñ Tuubaa jox, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne malakanil qur'aana tamlikan yadoom bi am na ni xillun wa hibbun wa xadim malakani qur'aana rabbal alamin la it wax na ko waxaade xool yella min wala min. Alxuraan joojee Sëriñ Tuubaa nee na maay borom, Ndax Sëriñ Ndiasse Cissé mi nga xam ne mooy bàyyi Sëriñ Mor Bay Cissé dafa doon fóori alxuraan ju xam ne si kenn mësta xam alxuraanam, maanaam rafetaay bi. Te Sëriñ Tuubaa képp ku ko masaan natt ci alxuraan di indi kaamil di ko bindal, lépp loo xam ne yàq nga ko ci alxuraan ji, bala ngaa jub Sëñ Tuubaa alxuraan ji mooy wax Sëñ Tuubaa ne ko manqué naa nangam wala dara jot na ma. Ba am na jëmm ju mas a bind ab kaamil, Cheikh Abdou Lahad mii sax moo ko nettali ne xam na turam xam lépp. Bi mu bindee kaamil bi di ko indil Sëñ Tuubaa, bi mu ko jubee rek, bi mu ne ko koo jëy rek, dane ko ah, kaamil bi wow na, waaye fa farixan kasabtum bi ci sourate Baqara sa dagg nga fàtte def ca araf ba ca daal googu. Loola nekk lu wér. Maam Ndiasse Cissé keroog bi mu ñëwee jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dana ko Ndiasse de wax nañ na ma ko man alxuraan nga. Mu ne ko wax nañ ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama ko man lool ba jàpp ne ko man maa la ko dàq. Sëriñ bi ne ko ndax mën nga ma ko waxal? Mu ne ko bisimilah. Mu taril ko sóoratu Faatiha, Baqara, Maida, Ali Imran ba mu jeex. Sëriñ Tuubaa ne ko liñ doon wax lépp day seere nañ, dégg naa ne lu dëggu la, waaye nag malakanil qur'aana tablikan yadum, alxuraan moomu la ko, man maa ko moom. Te mbir nag boo ko moomul mënoo caa yàq, mënoo caa defar. Daan ne ko Njaase ndax mën nga maa bindalub kaamil? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Njaase yéen bu ngeen bindee kaamil noo koy def? Mu ne ko ci lay dund ñi, ndax bu ma ko bindee dama koy jaay ñetti dërëm, benn dërëm bi ci lay jëndewaat ay kayit, benn bi ci lay dundale sama njaboot, bi ci desit ci lay ci denc di ci defaat yeneen fare yi ci des. Mu ne ko bindal ma kaamil. Sëñ Njaase bindub kaamil indi, bi mu ne ko jëy ci Sëñ Tuubaa la ne ko sa kaamil bi de dara manqué wu ci, waaye kan moo la de jege ci fare yi nga dendal? Mu ne ko sëñ Masamba Diop Samb. Mu ne ko demal ca moom, daal di bind aw kayit am lu mu ko wax ne ko Njaase ngi noonu di ñëw, waaye bu ñëwee na nga teral alxuraan. Bi mu ñëwee ba jox ko sëñ Masamba Diop Samb, jox ko kayit bi, sëñ Masamba Diop Samb lemmi kayit bi xool ko, daal ne ko lu ñu la daan fay ci kaamil bi? Mu ne ko ñetti dërëm. Mu dem lammi 300 ngor du ñëw jox ko. Maam Njaase bëgg a jël kaamil bi jox ko, mu ne ko déedéet, kaamil bi delloo naa la ko, man li ma sëñ Tuubaa wax ci lettre bi rek moom moo ma intéressé. Loola nekk lu rëy, lu wér. Mu daal di jëlaat kaamil bi delloo si ko ci sëñ Tuubaa, fekk ko mu toog. Bi mu ko ne jëyi ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def ak Masamba Diop? Mu ne ko ah, jox na ma lu ëpp la ma daan am de, ndax ñetti dërëm lañ ma daan fay, 300 la ma jox, waaye la ci yéeme mooy delloo na ma kaamil bi. Mu ne ko loolu mooy tax dama doon xamal ne la alxuraan moomoo ko, soo ko moomul mënoo caa defar, mënoo caa yàq. Te gis nga ko ne 300 yi ñu la ci jox moo gën a duubal tële foofu, waaye danaa la defal loo xam ne si boo ko yàqul doo ko doo doo moom da nga am loo bëgg ci àddina. Sëñ Massamba Mbàkke moo ne ko ah wallaay sëñ Tuubaa Seexul Xadiim mu ne ko maam Njaase mi du ko mën a yàq. Loolee moo ko may sëñ Mor Bay Cissé. Alxuraan joojee nag moom la jëloon rafaatale ko Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci lu amul benn sikk sàkk. Aaya bu ko neex lay tijjee, lu kaang foori foor foor bu sëñ Abdou Lahad ne salaamaaleykum da nga ko déglu. Ñenn ña message ba muy jëm ba muy jàllale moom la ñuy déglu ba xam lu mu ci jublu. Ñenn ña alxuraan la ñuy jàngewaat ci moom, ñenn ñi it aaya la ñuy déggaat ci moom pour nu mu koy tafsiré. Loolu leer na nañ ne tey ñii dox ci biir Sénégal ñëpp xam nañ ne Cheikh Abdou Lahad bu masaan ne salaamaaleykum amul kenn ku ko dul déglu, te benn borom xam-xam bu ko mos a mën a diingat ne alxuraan ji da koo yàq li jamono ji rëb rëb ak li seytaane yi bari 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 mësta am. Kon kooku mel na ne alxuraan moom yàlla jox na ko ci loo xam ne nii joxu ko woon benn mbindeef. Ba loola it tax na ci la jëlee dëgg gu wér cëng ci ñeme gum ko ñeme. Dëgg goog ñeme na ko ñeme waay goo xam ne bu nu dikkaatee ci ñaareelu kaset bi incha allah danañ ci gën a mën a leeral lu yaatoo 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 yaatoo. Kon xam naa dañuy taxawale foofu ci ubbi waxtaanu Cheikh Abdou Lahad te fas yéene ñëw nag ci li nga xam ne mooy ñaareelu xaaj bi ba indi ci lu bari ci dundam ak réalisation ak taalibeem. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.